Salaamaaleykum chers internautes Bambilor Actu, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum yéen ñi nga xam te ne yéen a ñuy bàyyi xel à travers cette chaîne YouTube du Bambilor Actu. Gannaaw ba leen nuyoo, di leen baal àq, di leen baalu àq, waaye di massawu ñi nga xam te ne nii ñoom ñooy les sinistrés, ñoom ñi nga xam te ne ñoom la ndox mi nangu seeni kër, waaye di massawu tamit ñi nga xam te ne nii ndox mi nangoogul seeni kër, waaye ñu ngi jàppale ñi nga xam te ne nii ndox mi nangu na seeni kër. Di jégalu képp koo xam te ne nii rek dégg nga suñu émission bi loo xam te ne loo naqari la wala la gaañ la wala njuumte, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax, waaye di leen nuyu, di leen gërëm bu baax a baax a baax, waaye di rafetlu tamit bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel à travers génne yi nga xam ñu ngi koy génne. Ñuy gis ñi nga xam ñooy nomu daw ne ñu ngi gis ñi nga xam te ni surtout ñoom ñooy def commentaire ci li ñuy def, ñu ngi leen ciy remercier bu baax a baax a baax. Jàppale ne képp fu waay toog rek fekk na la fa jox suñu loxo, di la gërëm, di la remercier bu baax a baax. Waaye tey ñu ngi fii ci Bambilor. Bu ñu nee Bambilor nag, plus particulièrement ci benn quartier bu ñuy wax Këri Kaw. Bu ñu nee Këri Kaw nag, xel dina laaj lu ñu fa war a def, waaye tey dañoo seet si soxna soo xam te nii soxna su Yàlla baaxal la, soxna su am ngërëmal waajur la, waaye soxna su am ngërëmal borom këram, ndax soxna su la koo xam te ne nii kat mu ngi yëngu ci pajum cosaan ak aada, di ci jaamu Yàlla, waaye di ci dimbali soxna yi te Yàlla tax. Bu ñu nee nag soxna soosu jën soxna la, xam naa xel yëpp dañ posé la question kan la war a doon fii ci diwaanu Bambilor Këri Kaw, waaye nettali ci gémmiñu borom. Dinaa leen ko wax ngeen dégg, waaye dinaa leen ko wan ngeen gis. Moom mi nga xam te ne nii day dimbali jaamu Yàlla yi ci li muy faj, ci xam-xamam, ci mën-mënam ak li ko Yàlla dénk. Dina leer nag seen kanam, sama nopp seen nopp, seen bët sama bës, waaye seen xel ak sama xel. Dina leer ñu wax moom mu wax ñu naka la ko faj mi dikkalee, lan ak lan ak lan lay faj, ñan la ëpp ñu muy recevoir, ak lan ak lan ak lan la mën a jàppalee góor ñi ak jigéen ñi ak ñi nga xam te ne nii kat xëy na dañoo am ay problème ak amuñu ay problème, wala ñi bëgg seen sëy gën a neex wala neex leen yëpp. Dinañ ci waxtaan tey sur seen chaîne YouTube di Bambilor Actu. Soxna Maware, maa ngi lay nuyu baax.
Waaw, maa ngi lay ziar. Maa ngi lay ziar bu baax.
Accu, dama lay bàyyi nga nuyoo Sénégalais yi nga xam te ñoo lay seetaan à travers Bambilor Actu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu yéen ñëpp. Di leen fay. Di leen ko di kontaan nag ci tey teewaay bi ngeen ma teewal. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci bu baax a baax. Di nuyu waa Bambilor, di nuyu waa Tëngéej. Ñoom ñëpp di leen nuyu bu baax a baax.
Waaw. Soxna Maro, yow nga yëngatu ci wàllum fajum cosaan ak aada ak seet. Donc balaa ñu dugg ci li ngay faj, balaa ñu cee dugg, damay ñëw tuuti rek sa parcours, naka la la affaire bi dikkalee ba nga mën a seetal nit ñi ñuy gis, ñuy xam, ñuy gëm, ba nga mën a faj tamit Yàlla ci def ndam.
Waaw, seet bi sama maam moo ko daan def, ki jur sama papa moom moo ko daan def. Bi mu ko daan def nag, maanaam lu bari moom dafa yàq sama njàng. Ci côté boobu, ndax fu mu masaan a dem daf naa man bàyyi li ngay jàng nga ñëw ñu ànd.
Moom sa maam.
Moom sama maam. Moo jur sama papa. Moo waral nag lu bari nag dama daan nëbbatu. Moo waral tey sama mag bi nekk tey fii Bambilor Xadi, ñu indi woon ba foofu. Biñ ma indee foofu, kilifaam muy ab goraam xamoon lu bari ci man. Waaye nag daf ma ko daan nëbb. Bi mu demee nag ba sës si la wax lu bari. Waaye du tere tamit lépp rek comme mag la. Te xam na lu bari. Te kilifa la ci Bambilor. Te ku Yàlla baaxaloon la. Dañ koy ñaanal fa mu tëdd Yàlla na ko gënal. Mooy Baye Moussa Ndiaye. Waaw.
Donc yow, si je comprends bien, góor gi Moussa Ndiaye, gannaaw ba nga yoroo këram, nekkoon fi sa mag ci Xadi Ndour ci soxna sa Papa Ndiaye. Ga nga yoroo këram, moom xamoon na ne lii mu ngi ci yow.
Xamoon na ko bu baax.
Est-ce que moom mos la see woo di ci waxtaan ak yow?
Waaw, dañ daan waxtaan, dafa daan waxtaan lu bëri. Ma xamaloon ko lu bëri nag. Daan toog mu daan ma wax lu bëree bare. Mu jegi dem na ba ay garabam daf ma fay yónni, waaye dama daan ragal. Lu tax dama daan ragal? Ndax dama daan bañ moom mu dem ba dugal ma ci li mu daan yëngatu. Ndax xamoon na. Waaye lu bari nag dama ko daan daw, su ma saan wax rek ma ne ko bàyyi ma dem seeti sama yaay. Tëngéej mu may woo. Bu ko defee mu ne ana xale bi dawati na. Bu ma ñëwee mu ne ma daw nga ba ñëw, ma ne ko waa daw nga, mu ne ma doo rëcc. Wax ma loolu, waaye dama daan ree rek. Na pat, waaye li ma daan wax man la entre ak moom la woon. Dan daan toog nii ñu daan waxtaan. Lu bari nag xamal na ma ko.
Donc affaire yi dafa jékki saay rek ginnaaw bi la sa maam boobu doon la wax kañ dem. Après boobu noonu la tax nga daan ragal, da nga ñemewul woon à 100 % wala fit bee doon maas wala da ngaa wóolul woon sa bopp à 100 % ba tax nga doon dawul faj mi?
Ragaluma woon. Ndax bi sama maam di dund, man bi ma rab di topp boobu presque sama yaay muy ëmb am 2 weer. Sama maam toog xool sama yaay ne da nga ëmb doom bu jigéen. Waaye doom bu jigéen bi maa war a lay tudd tey, kii moo may remplacer. Bi ma juddoo, nee nañ ma am benn melokaan boo xam ne Kii foog mu génn Tëngéej. Mënuma dëkk ak sama maam. Moo waral ñu rawale ma indi ma Bambilor.
Loolu moo waral sa teewaay Bambilor.
Waaw. Bi ma ñëwee nag si laa toog, si la paa bi nag xam lu bari. Après mère bi, sama maam, si la xam moom tamit lu bari. Après si la may ñuy ànd di ànd ba sama yaay ne kii du mu fi toog. Ndax bu fi toogee rek lu bari kii dina ko yaaxal. Moo tax saa yi su ma masaan dem école, la may jàng du nekk sama bopp. La sama maam daan liggéey, loolu mooy nekk sama bopp.
Te nekkoo fa muy liggéey.
Déedéet. Loolu moo tax.
Loolu moo tax. Donc ñu gis ne yaa ngi ciy yëngatu ci loo xam te nii kat bëri na ñu ciy yëngatu ci Sénégal, rawatina Bambilor ak feneen feneen, ci wàllum fajum cosaan ak aada, ci wàllum seet. Waaye ku ne ak na nga koy defee, ku ne ak la nga cay am, waaye ku ne ak ña nga koy jëriñoo. Donc yow ci wàllum seet bi, naka ngay seetalee doomu aadama yi ba li nga leen wax ñu koy gis ba suba ñu mën a ñëwaat indaale seen morom?
Waaye yéen gëm-gëm la. Lu tax gëm-gëm la? Su may seet dama lay laaj sa tur. Boo ma waxee sa tur, foofu rek man dina ma ubbi lépp man ma xam.
Turam kese moom.
Turam kese. Ñi nekk bitim réew tamit tur dong ci téléphone.
Donc kon da ngay seet à distance aussi.
Waaw. Damay seet à distance. Tur bi rek laa ci soxla. Ma wax la lii, génn la ay sarax. Boo ko gisee nga ne ma la nga ma wax gis naa ko. Loolu kese la. Waaw.
Donc kon seet bi noonu lay demee. Donc mën naa nekk Europe, nga nekk Bambilor, ma woo téléphone ne la problème bii laa wala dama bëggoon nga seetal ma, nga ne ma noo tudd rek, seet bi tàmbali. Donc est-ce que mosul am si ay jafe-jafe nga wax nit gisul lim la wax mu waat la?
Côté boobu maa ngi ciy sant Yàlla. Ba ma si dalee commencé ba tey di ko si sàcc ba nëga nii. Ku ma ci wax de dama naan la da ngay toog sama jëw laay dégg. Ndax nit la ngay wax. Ndax ki ma boole ndax nit la wala déet. Kooku bu ma ko waxee ma ne ah maa ngi si sant Yàlla. Pare naa ci.
Pare nga ci.
Waaw.
Donc ci côté seet bi yaa ngi seetal doomu aadama yoo xam da nga leen di seetal ñuy gis. Est-ce que da ngay seetal ki nga xam te nii kat alalam dafa réer wala ñu agressé ko wala ay papier réer wala nekk leen pour mu xam exactement ndax alalam jooju mu ngi ci loxoy jàmbur, jaay nañ ko wala jaayuñu ko, wala ki nga xam te ni kat dafa toog ay waajuram dem, wala ki nga xam ne xelam dafa dem gisatuñ ko, est-ce que da ngay seet genre mel noonu pour xam ban emplacement lañ mën a féete?
Waaw, ci côté boobu tamit dama ciy seet. Dinaa ci wax ndax boo ma joxee turu ki nga xam ne tey moo réer, ay mbokkam di ko wër. Liñ ma ci wan man ci rab dama naan laa mu ngi place sàngam. Bu fekkee ne tey dafa am nekk ci safaan, dama naan laa mu ngi ci safaan. Wala su fekkee ne mën naa laa wax loo xam ne day dal sa xel ndax bugguma lay ràngati wala yóbbu sa fit, dama naan la génnal sarax temps. Soo génnee sarax temps di nga gis kii temps. Wala nga dégg ci nouvelle boo xam ne lii la. Noonu la.
Noonu lay demee.
Waaw.
Donc sa côté borom kër, sànq wax nañ sa côté maam ak ki nga xam te nii moom moo la yar mu di góor gi Mor Sow Ndiaye, nekkoon koo xam ko Yàlla baaxal woon fii Bambilor. Bu ñu nee góor gi Mor Sow Ndiaye nag ñu bëri xam nañ ko tundu jandeer sax ñu bëri bàyyi nañ ko xel. Donc sa côté borom kër moom ba mu demee ba xam ne am na lu nekk ci yow loo xam te nii kat borom bee ko def ci yow, nan la réactionné?
Waaw, daf ma ci comprendre. Comprendre na ma ci côté boobu. Lu tax comprendre na ma ci? Am na lu mu ci dund ak man. Li mu ci dund ak man da ko gis, gëmu ko woon nag. Waaye da ko dund ak man ak yaayam. Moo waral lu bari du bañ man ma di ci loolu. Moo waral ñu bari sax affaire bi da leen a xaw a jaaxal. Waaye moom comprendre na ma foofu moom. Macha Allah.
Donc compréhension bi mu ci am, tax na nga gën a am courage ne fokk nga dimbali jaamu Yàlla yi.
Waaw, loolu moo waral loolu ndax sama maam da daan dimbali jaamu Yàlla, da daan gis sax koo xam ne da daan dof. Mu jël alalam dem jënd bëy. Ñëw rayal ka ndëppal ko 2 jours. Kooku wér. Kon man li sama maam daan def bu ma demee tey ba macha Allah am na ay sët yu bari. Loolu tey dugg ci man dama naan foog ma dimbali nit ñi rek te Yàlla tax. Loolu moo tax.
Donc est-ce que seet bi dafa yem ci côté góor ñi kese ngay seetal wala jigéen ñi kese ngay seetal wala mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ngay seetal wala dafa am ñooy seetal kese kese, dafa am âge?
Amul âge, ñëpp laay maasaale. Góor jigéen. Ku ci ñëw daal boo ma waxee sa soxla dinaa la ko fajal. Soo ma waxee la ma xam man moom laay wax. Li ma xamul duma ko wax.
Doo ko wax.
Waaw.
Donc mu bëri ñoo xam te ni Sénégal dañoo gëm affaire de mystique, surtout yenn élèves yi nga xam dañuy def ci yenn concours yi. Donc ñooñu dañuy bëgg a xam ndax concours bi dañ ko réussir wala duñ ko réussir, dañuy bëgg a xam ndax sëy bii ñuy dugg ndax Yàlla barkeel na ko wala Yàlla barkeel na ko, wala est-ce que seen rawxaan ànd nañ. Est-ce que da ngay seet genre mel yooyu?
Waaw, dinaa xool ci côté boobu. Ndax yenn saa yi nga gis kenn daan ne damay dem li saxaar. Kii nekk sëy bi àndul, kii nekk di, kii nekk di. Man su ma ñëwee comme ci pitaaw laay dox. Soo ñëwee dama nga may jox ñaari tur yëpp.
Ku góor ki, ku jigéen ki. Man soo ma joxee ku góor ki, ku jigéen ki, man damay xool su àndulee may la àndul. Su fekkee ne sëy bi am na te yow bëgg nga, dama naa laan def ci ñaan temps. Wala nga génn ci sarax temps. Soo ko defee xëy na loolu nga xam ne tey jii ña yaakaar nga ne loolu dina bon wala dina loolu du baax. Yàlla mën na ma si dimbali, man loolu ma wax day antu. Waaw.
Donc mbokk yi, yéen a ko déggandoo, soxna Mawaré la dëkk fii ci diwaanu Bambilor, di soxna si imam Mansour Ndiaye. Donc muy def liggéey bu am solo boo xam te ni kat xëy na ñi ko xam xam nañ ko, kenn du leen ko présenté, waaye ñi ko xamul waxoon naa dinaa leen ko wax ngeen dégg ko, waaye dinaa leen ko wan ngeen gis ko, nettali ci gémmiñ borom. Dégg ngeen la mu jot a wax ne carrément bokk na ci yi muy seet, bokk na ci ndam yi nga xam Yàlla mu ngi koy may, parce que Sénégal sëy sax dañu koy listixaar, loolu lislaam bëgg xool ko, moom dina la wax ndax mën naa nekk wala mënul nekk. Ñi nga xam te ne tamit seen i am seen i waajur wala seen i rakk wala seen i mag wala seen i xarit dañoo jékki saa ne mër dem seen yoon, bu ngeen ñëwee ci moom ci ko Yàlla li ko Yàlla baaxal dina xool gis wax leen ne mi ngi place sàngam wala mi ngi dund wala dundul wala génneel sarax sàngam, du yàgg nga am ci ay nouvelle. Donc je pense que ni ku nekk si ñun nag ñaan nga Yàlla am nouvelle boo xam te ni que ce sera une très bonne nouvelle ci la ngay wër. Donc gannaaw bu ñu jógee ci li nga xam te ne moom moo di seet bi nga xam da nga koy def, dañuy jublu ci li nga xam moo di faj gi nga xam daf koy def. Mu bëri loo xam te nii moom daf ci yëngatu ci wàllum faj. Di leen ko laaj nag lan ak lan ak lan lay faj ci wàllum góor, ci wàllum jigéen ak ci wàllum doomu aadama yi nga xam te nii kat ñii dañoo am xel mu dem, ñii dañ leen a liggéey, ñii dañ ko judduwaale wala ñii da leen a dab, ak lépp loo xam te nii kat gàllankoor doomu aadama la, ba xam lan la ciy faj ak yan la ciy bàyyi. Soxna Mawaré, ci côté faj mi, ci lan ak lan ak lan ngay faj?
Waa, ci côté boobu dama ciy faj ci rab, ndax tey jii mën nga gis koo xam ne nga ne dañ koo liggéey, mu yor ay sagaram di daw, wala nga gis jigéen joo xam ne tey dugg ci néegu sëy, bu subaa mu tàggoo, bu subaa mu am problème bi. Nga ne kii dafa réew wala dara, déedéet, dangay dem nga dem xool ba xam lan la. Buñ ne rab, ñun bu boobaa ñun dañuy faj rab. Rab ak jinne bokkul.
Bokkuñu.
Rab ak jinne bokkuñu. Man fajuma jinne. Rab lay faj.
Donc su ngeen déggee, elle a bien précisé le mot, fajul jinne, rab lay faj. Donc kon yéen ñiy déglu, rab ak jinne duñu benn, moom yëngatuwul ci wàllum jinne, rab lay faj, mu leer.
Waaw, moo tax ma ne rab ak jinne bokkul. Ñu bari na dañuy naataale rab ak jinne. Buñ ne rab mooy li nga xam ne tey dañ ko jël di ko samp, di ko may soow, di ko may deret, di ndëpp, di fecc. Ndax rab loolu la bëgg. Fecc boobu ngay fecc di woy woyam, dama naan laan moom day kontaan. Kontaan googu muy kontaan tey, dama naan laan muy indi maanaam mbégte. Loolu ñu la def tey muy wàllu liggéey lu mu manti doon, da koy dindi ba mu set, day mel ni ndég bu ñu seppi. Bu ko defee yow bu boobaa loolu bu antoo, ndaw soosu day fecc wala ku góor kooku day fecc. Bu rab boobu antuwul, da ngay gis day mel ni day toog fi mu toog, du fecc.
Du yëngatu.
Déedéet. Waaye loo ci gis rek règlement la boo xam ne tey jii dama naan laan kii damay xam ne kii cosaanam fii la bokk. Su ma xamee ne kii cosaanam fii la bokk, cosaanam boobu lay dem dugg. Dama naan laan jëndal bëy bu weex, wala mën na jëndal nag, wala mën na jëndal lii. Bu boobaa rab boobu dafay taxaw. Bala ngay faj rab, dangay xam rab bi nga xam ne moo jàpp kooku.
Ba xam ndax bu góor la wala bu jigéen.
Waaw Waaw, soo ko xamee rek dama naan laan doo sonn.
bu mag la wala bu ndaw.
Waaye bu ñëwee ne tëlëx rek nga ne ah lii moo ko jàpp, dem rey ko, kooku day gën a ràngatu ko.
Donc bëri na ñu gis ñoo xam te ne nii par exemple comme ni nga waxee, ñu ngi nekk ci seen biir néegu sëy di sëy, mais tout le temps dañuy am ay jafe-jafe ak seen borom kër wala ci biir kër gu ñu sëy, wala boog dañuy sëy di tas di sëy di tas. Rab moo leen koy def, wax nga ko sànq. Am na si ñoo xam te ne dañuy jàpp ne ñiy reewande, fekk du reewande, am na leen lax su bi sëy bi.
Waaw, ndax xamoo tey ku gis si àddina am na rab. Ku ne amul rab, dama naan laan dafa xamul cosaanam wala yaayam ba ñu dugg ci côté boobu mu ne samay doom bëgguñ ma ñu am rab. Moo tax ñu bari tey dama naan laan tubaab sax day ñëw ci man te dafa am rab.
Tubaab yi.
Waaw.
Ñu ngi ñëw fii.
Ñu ngi ñëw Tëngéej. Te dañuy sangu, dañuy def lépp te dañoo am rab.
Donc faj rab bi Bambilor nga koy defee wala Tëngéej nga koy defee?
Tëngéej laa koy defee ndax fa la sama yëpp maam nekk.
Ok.
Comme man dama nekk fii rek mënuma fi def dara, waaye lépp Tëngéej la. Moo waral loolu. Jeudi ak lundi lay ëpp lu muy recevoir ci wàllu rab. Ndax rab jeudi lundi la bëgg.
Jeudi ak lundi la bëgg.
Waaw.
Ñoom rab yi.
Ñoom rab yi.
Dañoo am seeni bés.
Waaw.
Ñun ñu bëgg samedi.
Waaw.
Ñoom ñu bëgg jeudi ak lundi.
Lundi.
Te pourtant ñun dañoo fonk guddi àjjuma, ñoom ñu fonk guddi àjjuma.
Waaw.
Mais est-ce que kon dina romb nga faj rab boo xam te ni jullit la?
Waaw, ndax di nga gis rab boo xam ne dama naan la ni nga bëggee parfum tey, noonu la koy bëggee. Di nga gis rab boo xam ne kii chrétien la, nga dem jëndi sàngara ñoo jox ko.
Te yow yaa koy uti.
Waaw, nga dem jënd ji beer, bain rouge lay laaj, nga dem jënd ji bain rouge, pomme, banana, da ngay deseeru, moom day deseeru.
Donc si je comprends bien, soxna si imaam nga, sa borom comme imaam rafi la. Donc bu la gars yi gisee ngay dem jënd ay vin rouge wala ay sàngara ak yooyu, est lan la ñuy xalaat? Lan la ñuy xalaat te xamewuñu la ci côté boobu noonu, xamewuñu la da ngay faj, lan la ñuy xalaat ak yow en personne nga dem di ko jëndi, lan la lay def?
Bu boobaa dama naan sama liggéey la, ndax du maa waree mi nga xam ne moom nga xam. Damay mel ni beneen nit boo xam ne dafa nekkaat sama biir yaram. Dunduma keneen. Xam nga ku ma gëm kii tëdd feebar.
Na jóg ak jàmm.
Waaw. Képp ku wax tamit dama naan laan xëy na xamoo ma ci woon moo tax. Waaye boo ma fekkee man sama kër fi may ne, bu boobaa danga naan ndax kii moom la wala déet. Ndax am na loo xam ne bu dee caaxaan rek moo si tax a dugg, dama naan laan duma ko def.
Doo ko def.
Déedéet.
Donc faj rab, am na ñoo xam ne rab jàpp na leen pendant des années, 10 ans, 15 ans, 20 ans, est-ce que ñooñu mën nga leen dimbali?
Waa ko ñëw ci man de, su ma la xoolee ma seet bu ñu juboowee, su ma ko mënee faj dama naan laan dama koy faj, su ma ko mënul faj ma ne la dama seeti keneen.
Fan nga njëkkee fajee nit koo xam te ni dafa am rab nga am ci ndam?
Fi ma ko jëkkee fajee Tëngéej, sama yaay, ndax boobu dama ragaloon, sama yaay moo yoroon affaire yi. Ñu am fu ñu ànd foo xam ne maanaam centre de course, koñ bu ñu naan centre de course. Bi ñu demee ñooñu toog, bi ñu toogee ku góor ki moo feebar. Bi mu feebaree lu bari nag dama daan làqatu comme li ma lay wax rek. Bi ñu toogee nag sama yaay commencé di ko defaral, mu mel ni dañ ma dóor ne ma jugal nga wane sa bopp. Ma toog fi ma toog, ma ne yaay, mu ne ko kii lii moo koy faj. Bu ñu defee lii ak lii day wér. Mu ne bërit daal di xool sama yaay ne ko kii li mu wax dëgg la.
Moom mi feebar.
Waaw. Te bañ ko fajee daa wér jug dox, te booba tànk yi moo bañ. Sama yaay ne ma lu tax ngay nëbbatu? Ma ne ko déedéet, xale laa. Mu ne ma jarul a nëbbu ndax sama mu lii la daan def. Loolu moo waral saay ku ma si def dara rek dama naan lan dama ci am ndam. Boo tolloo nekk jigéen nga ëmb ëmb bi bañ, man su ma la sàngee rek loolu lay wàcc.
Donc da ngay jàppale sax ñi nga xam te ni dañoo nekk ci buumu sëy pendant 10 ans, 15 ans. Jegee guñu ménopause, ménopause guñu, mais mënaguñoo am bant, kon ñoom tamit da nga leen dimbali.
Waaw, ñooñu dama leen di dimbali ndax dama naan jigéen juy gis mbaax war nga am doom.
War na am doom.
Waaw. Ki nga xam ne mënu la gis mbaax, kooku kenn mënu ko faj.
Kenn mënu ko faj.
Déedéet.
Ki dul gis mbaax kon kooku mootul am doom.
Déedéet.
Bu ñëwee ci yéen tamit mënutul nekk.
Déedéet. Moo war a say soo ñëwee ñun ak waa hôpital yi ñoo yem. Xam nga ñii da ngay dem jënd ticket laaj la. Ñun doo jënd ticket, da ngay ñëw ñu laaj la sa tur, laaj la lii ak lii. Waaye boo ñëwee tak ñu ne lii moo tere amoo doom, lii moo tax amoo doom, ndax gisoo mbaax, nga ne déedéet, may la mënuma la faj. Boo gisee mbaax nag mën naa laa faj ba nga uuf sa doom.
Ñàkk am doom, des fois am na feebar yoo xam ne ay feebar tubaab la, mais lu ci ëpp est-ce que du ay feebaru rab moo koy defee?
Waa, day nekk ci ku góor gi, day nekk ci ku jigéen ki, ci ñaar yëpp. Ndax moo waral suñ ne sëy comme tey jii ñu ne sëy bi ñaar ñi ndax war nañoo ànd wala déet. Loolu tamit lu am solo la, ndax tey boo fekkee da nga nekk sa néegu sëy, dama naan bu dee bant sax man bëgg nga ko ci, waaye da ngay gis koo xam ne maanaam ku góor ki lay doon. Waaye du nangu.
Du nangu.
Déedéet. Ndax danaan chaque jour ku jigéen ki moo war a am doom.
Moo war a am doom.
Waaw. Waaye def du fekk ne ci côté boobu ci ku góor ki lu bari ci ku góor ki lay doon.
Donc yéen naka ngeen xamee ne fu nit ñëwee ku jigéen ñëw fii, naka ngay xamee ne du ci moom ku jigéen ki, ci ku góor ki la, naka ngeen koy xamee?
Waaw, ndax bu ñu seetee dinañ xam ne kii mën naa am doom. Ñu xoolaat dañuy xam ne kii doom ji dafay taxaw te doom ji mu ngi jooy samay nopp.
Donc yow mi koy faj da ngay xam ne doom ji mu ngi jooy say nopp.
Waaw.
Lan moo ko téye kon? Da nga koy xam.
Maanaam ku góor ki moo waral loolu te ku góor ki nanguwul moo waral loolu. Moo waral Déedéet, du faju, waaye ñun bu boobaa ñun am nañ loo xam ne maanaam ci wàllu reen mën nañ ko jox ba lépp day ñëw.
Góor ki nanguwul faj si. Donc est-ce que ki nga xam te ne nii ñëwul ci yow, soxnaam moo ñëw, est-ce que su ngeen joxee garab soxnaam pour mu dem jox borom këram, du créer yenn problème yi sa diggante ci digganteem ñoom ñaar? Est-ce que gisoo leen ne war ngeen ko mën a xamal ne moom muy soxnaam na wax borom këram mu wuy si la balaa mu koy jox muy nekk muy naan wala leneen ak leneen, balaa muy créer ay problème?
Waaw, bu dee man bala may def dara, dama naa laan dama waxtaan ak sa jëkkër ba pare. Bala ma laa faj sax si affaire doom, dama naa laan demal waxtaan ba pare. Soo waxtaanee ba pare nga soog a ñëw.
Nga doog a ñëw.
Waaw, lu ma la mënti joxoon dama naan laan demal nga waxtaan ba pare. Ndax bëgguma tey ëllëg ñu ne diw seetkat ba moo wax lii. Ndax loolu laa ciy bañ, moo tax ma ne la chaque jour man lu may wax lu ma mënul du ma ko def.
Doo ko def.
Déedéet.
Donc ci côté faj mi ba léegi, ci côté rab bi, bëri nañ fi ñoo xam te ni dañuy daanu. Ñu nekk ay jigéen. Fan yee paase doon nañ gis ci école yi tamit ñu bëri dañuy daanu ci école yi, mais ñi ci ëpp ñuy daanu, bu dee 100 personnes, 99 ay jigéen la ñuy nekk. Lan moo tax rab yi choisir xale yi jigéen ñi, yéen ñu koy faj? Lu tax? Lan ngeen xalaat li moo tax xale yi rab yi xalaat choisir xale yi jigéen ñi?
Waaw, loolu jinne la. Ndax tey jinne yi amuñu fuñ dëkk.
Ok.
Ndax tey boo xoolee rab guy la gën a bëgg ak benteñe.
Guy ak Rab.
benteñe. Waaw, guy benteñe. Ñaar yooyu lay dëkk. Te tey boo doxoon Bambilor gisoo fi te benteñe. Soo doon dox tey dama naan lan guy gi ngay gis rarement lay doon. Te lu bari maam yi li ko dalee Baye Moussa Ndiaye, Baye Thierno Djibi, ñu bari xamoon nañ tey fii Bambilor dafa amoon ay jinne. Surtout maag rabu Bambilor. Jaboot, waaye tey kenn fa lañ dëkk.
Ñu ngi dëkk ak ñun de.
Waaw, waaye amuñu fuñ dëkk. Fañ daan dëkk lépp dañ ko dindi. Moo waral ñu tas ci xale yi. Jigéen ñi d'accord dañ naan dañuy sol lu gàtt, solu ñu gàtt de, ndax da ngay gis benn rab boo xam ne tey mu ne ah ceer mais neex na ma de, xaaral mu dem dugg ko, waay mu dem dugg ceer. Ceer mënatu la téye aw fitam ndax si fit lay jàpp. Ceer commencé di yuuxu. Loolu moo tax.
Donc góor gi nga xam te nii dafa nekk ak soxnaam pendant des années mënul am doom, kooku bu soxnaam ñëwee ci yow mën nga koo faj?
Waaw, day moo tax may la day fekk ne moom mu waxtaan ak moom. Su d'accordee amul benn problème, mën naa leen a boole ñoom ñaar faj leen ba Yàlla uf seen doom. Waaw.
Donc ñan nga ëpp yow looy jàppale ci faj mi, góor ñi wala jigéen ñi?
Waaw, jigéen ñi si la bokk, mbëri si lañ bokk.
Mbër yi.
Waaw. Mbëri boo gisee bugguma ci woon a dugg ci côté boobu. Xam nga ay góor lañ. Waaye foog nga taxaw ci. Jàpp ci, ndax boo ne faj rek lépp la ëmb. Mënatoo bañ dara.
Mënatoo bañ dara.
Loolu moo tax. Waaye góor ñi presque moo ëpp. Léegi jigéen ñi, waaye jigéen ñi chaque jour dañuy bëgg a dominer góor ñi, góor ñi dañuy bañ.
Dañuy bañ.
Waaw.
Donc ci côté mbër yi, sànq wax nga ne mbër yi ñoo ci ëpp. Lan ngay faj ci côté mbër yi? Ñoom ban feebar wala boog yenn gàllankoor la ëpp la ñuy jànkonteel ñoom mbër yi?
Waaw, comme tey ñu def la liggéey boo xam ne mënatoo ba dem bëre. Liggéey boobu dama koy dindi. Comme tey ñu def la loo xam ne dañ la takk, dama koy dindi. Comme tey jii nga bëgg ci wàllu xool boo xam ne ni dangay xool ba xam ndax di nga daan wala doo daan, wala ba xam fooy taxawee, dama la ciy gindi. Ne la jaaral ni defal ni Yàlla mën na may na ma ci ndam. Ci côté boobu.
Donc am na ay mbër yu fiy ñëw war a bëre, nga wax leen ne combat bi nii lay demee, ñu dem combat bi demee noonu.
Waa Zarko ñëw na fi, Siteu. Biñ ñëwee Caatu Seras moo doon bëree. Bi Caatu Seras doon bëree, na ma ko waxee na mooy daan. Tànk boobu la jiital moo daan. Ma kontaan ci lool. Ndax looy def tamit danga ciy ñaan rek Yàlla. Te tamit wax dëgg Yàlla man lu ma leen ci wax ci dara, dañ naan dañ koo gis. Waaw.
Donc maa wale lii ba mu dalee nekk ci yow nga dala faj, dala seet, dala jàppale doomu aadama yi, ñaata at ak la am ak léegi?
Dama naan yàgg na. Yàggul. Moom laay wax, yàgg na yàggul. Ndax bi ma amee 10 ans la. Presque ma di ko nëbb nag.
Nga ko di ko nëbb.
Waaw.
Mais bi nga demee ba fësal sa bopp, xam ne dangaa war a jàppale doomu aadama yi, boobu ak léegi ñaata at la am après?
Boobu ak léegi dama naan lan bi ma amee 10 ans la ma affaire yi commencé di ma feeñu. Waaye depuis boobu ba tey nag maa ngi ciy dawal. Maa ngi dem. Depuis boobu ba léegi.
Yaa ngi dem.
Waaw.
Donc Sénégal bëri na ñu gis ñoo xam te ni que dañuy faj wàllum rab. Ñii dañuy wax ne rab kenn du ko rayal, ñii dañuy wax ne dañ koy rayal. Yow selon sa gis-gis, ban faj moo aajowoo rey tuur deret ak ban faj moo ko aajowul?
Waaw, boo déggee ñii ne rab kenn du ko rayal, ñii ne rab kenn du ko ne, Am na jinne yoo xam ne ci côté boobu lay dugg, am na jinne yoo xam ne kenn du leen reyal, ndax soo leen reyalee da nga leen di may pouvoir. Waaye rab dañ naan rabu jullit, ndax dañ ne rab dafa am chrétien am jullit. Da ngay reyal rabu jullit bi, te li muy laaj lu weex lay laaj, te lu weex loolu da nga koy rey. Moo waral ma ne la tey xar mii jullit bi moo ko moom. Bëy bi yéefar bi moo ko moom.
Ok, donc ku dul jullit kon moom bëy lañ koy jox.
Waaw, moo waral loolu. Moo tax su ma déggee ñii ne duñu rey, duñu rey, duñu rey, après nga ñëw ne reyal ma, damay rey.
Da ngay rey.
Waaw, ndax sëriñ ba la wax ne la bu rey, bul mës a rey, dalay topp. Xëy na détail boobu la xamul wala dara. Moo tax waaye man li ma gis sama maam daan def man, moom lay def ba tey.
Moom ngay def. Waaw, te boobaag léegi yaa ngi koy def di ci am ay ndam.
Di ci am ndam bu baax. Di ci am ndam bu baax.
Donc mbokk yi, yéen a ko déggandoo, yéen a ko gisandoo, soxna Maware la nekk fii ci diwaanu Bambilor di yëngatu ci fajum cosaan ak aada ak seet. Gannaaw ba mu leen waxee la muy seet, wax na leen li nga xam daf koy faj. Kon jigéen ñi nga xam te ni dañoo am toogaay bu yàgg, maanaam ñu ngi nekk seen buumu sëy mais Yàlla mayagu leen bant, bu ngeen ñëwee seet si soxna Maware, Yàlla mën na leen suturaal, mën na leen dimbali ba ngeen am bant. Bu dee yow mii jigéen tamit dangaa ñëw ci moom fekk du ci yow, problème bi nekk sa borom kër, dina la sa borom kër la, demal nga waxtaani, bu sa borom kër nangoo ñëw mu dimbali la, bu sa borom kër nanguwul ñëw tamit moom fekkee waxtaan ngeen ba jubboo ci kàddu, mën na la jox ay bagages yoo xam te ne bu demee sa borom kër bu ko defee ni mu ko waxee mën nga ci am ndam. Donc mbër yi nga xam te ne tamit dañuy bëree, kuy bëre da ngaa ñaan Yàlla am ndam, dem ca làmba ja da nga bëgg yóbbaale sa victoire, indaale sa victoire. Moom boo ñëwee ci moom dina la wax ne kat nii laa gis làmba ji, sa victoire la wala sa défaite la wala match nul la wala bésab tey sa ngemb du laal suuf wala bésab tey kat nii wala taxawel nii tegal tànk bi defal léegi ba Yàlla may ko si ndam. Kon yéen ñi nga xam te nii kat yéen ñuy seetaan à travers seen chaîne Bambilor Actu, kaay leen jàkkaarloog Maware mu def te Yàlla tax, ndax la sa maam sëtu koy jël te gannaaw wax na leen la ci maamam nekkoon ca maamam ñëw na ci sët bi. Ki nga xam te ni moo ñëwee kon suñu waajur du góor gi Mor Sow Ndiaye, nekkoon chef de village fii ci Bambilor, ku ne xam na kan mooy góor gi Mor Sow Ndiaye. Kon bu demee ba xam soxna Maware bi ba am ñu ci toogaloon waxoon ak ñoom ne leen day yàgg rek waaye dina mës a nekk fajkat. Loolu nag mooy doog a ñëw, lan la ñuy wax naan lii raam ci ñag bi la jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a génn. Soxna Maware rek nekk soxna soo xam te ne Bambilor la nekk. Donc soxna Maware, sànq ci côté faj gi, donc am na ñoo xam te ni seen xel day dem, dañuy am xel mu dem, soit ñu liggéey leen ba doot ñu mën a am place, soit ñu liggéey leen ba doot ñu am dara, surtout ci période nawetaan bi nga xam ci la nekk ni ñu bëri di leen si sëf, fàtte sëf bi ba mu yàqal leen seen àdduna. Est-ce que da ngay liggéey ci loolu?
Waaw, ci côté boobu moom laalaguma fa. Lu tax laalaguma fa? Ndax bu dee nawetaan duñu yem ci benn sëriñ. Dinañ laal lu ma 10 sëriñ wala 10. Ku ci nekk ñu bëgg yóbbu sa tur. Kii mu ngi fasee ngi gis. Kii puxi lay fasee.
Puxi?
Waaw.
Mooy lan?
Maanaam wëññu nooy yooyu lay doon. Kii mu ngi ko sëf fa mu ko sëf, maanaam nekk na ci armeer wala mu nekk ci guy. Te bu dee loolu kooku dafa war a dem ba foofu, dem sangatu foofu.
Kin sëf.
Waaw.
Pour mu deñ.
Pour mu deñ. Moo tax côté boobu duma fa laal. Loolu moo tax.
Parce que dafa am ay dangers yu ci nekk yoo xam te ne après ña ngi koy defal, est-ce que dinañ ko dindi?
Loolu moo tax. Moo tax duma ci côté boobu, duma ci laal ci football yi, ndax bu fekkoon ne dañoo yem ci benn sëriñ rek, amul problème.
Amul problème.
Waaye dañuy laal fii, laal fii, laal fii. Te bu boobaa du ñëpp nga mën a toj seen bopp.
Déedéet. Donc ci côté ñi nga xam te nii seen xel dafa dem, soit ñu def leen ko ñu liggéey leen, wala rab jàpp leen ba seen xel dem, est-ce que ñoom tamit mën nga leen a dimbali?
Waa, côté boobu dinaa ci dimbali nit. Waaye day fekk nag ma xam kooku yaayam wala papam.
Pour dimbali ko.
Waaw, mën ci waxtaan ak moom. Ndax yenn saa yi tey mën nga gis kenn koo xam ne day dem doxe, nga xam ne ni kii wérul, nga dem waxtaan ak yaayam, yaayam na ma sama yoon nekku ci. Tey nga gis koo xam ne mu ne ndax mën nga kaa faj, ba nga toog ak moom ba waxtaan ak moom, bu subaa ni la lay rombee. Te man Yàlla rek a taxoon ma bëggoon cee dugg. Moo waral loolu. Waaye dañ la suñu ñoom fekk si. Comme nag man duñ ma si fekk si. Damay toog.
Nga toog jàpp sa ñàmbur.
Waaw, loolu moo tax.
Donc ñi nga xam te nii bëgg nañoo jokkoo ak soxna Maware, bëgg mën nañoo ñëw waaye mën nañoo woote, wala ñi nga xam te ni dañuy sànn à travers seen chaîne Bambilor Actu te nekk bitim réew, naka lañ war a mën a def ba contacter Maware, soit numéro téléphone fixe boo xam te ne ci la jotee, wala Instagram wala WhatsApp, ba numéro la?
Waaw, sama numéro 77 673 20 48.
77.
673.
673.
20.
20.
48.
48.
Benn numéro boobu rek laa am.
Boobu la.
Aw ma numéro beneen. Ndax lu ma mënul, mënuma.
Mënoo ko.
Lu ma jéemul, jéemuma ko. Moo tax benn numéro boobu am na 3 at si man.
3 at ci yow.
Waaw.
Mooy WhatsApp bi.
Mooy WhatsApp bi.
Kon à tout moment ku la ci envoyé message wala mu woo la.
Si di may jot.
Dina jot.
Waaw.
Donc yenn jour ngay nekk Bambilor fii pour ci côté seet bi, ak yenn jour ngay seet fii ci Bambilor?
Naa fi seet samedi, dimanche, lundi. Sëf ajjuma.
Àjjuma rek nga dul seet.
Ajjuma laa du seet.
Jour yëpp yaa ngi Bambilor.
Jour yëpp maa ngi Bambilor. Yeneen jour yi lundi ak jeudi lay nekk Tëngéej.
Lundi ak jeudi ngay nekk Tëngéej.
Waaw.
Donc am na yenn liggéey yoo xam te ne lundi ak jeudi bi mooy tuur bi, mooy sampal bi, mooy ndëppal bi, Tëngéej lay xewee.
Waa, ndax rab nee na la rab jeudi lundi la bëgg.
Yooyu la bëgg.
Waaw. Tey bu fekkoon ne tey dama am liggéeyu nag, lundi lay commencé su guddi. Sàjj jëm.
Jeudi.
Jeudi.
Mu jeudi mu jeex.
Waaw.
Doo ko dépassé.
Déedéet.
Donc kon daal ci ñaari bés yooyu, lundi ak jeudi.
Jeudi.
Ci ngay nekk Tëngéej.
Tëngéej, ndax lundi bi bu fekkee ne nag la, foog nga dem géej. Yóbbu fa nag ba. Sang ka fa. Ndax rab maam ko moom laa mbay daa nekk foofu. Di nga dem defar foofu affaire yooyu. Doogu ñëwaat. Moo tax lundi ak jeudi boobu si la rab taamu.
Ci la taamu.
Waaw.
Donc sànq ba léegi maa lay dégg ngay wax sa maam, sa maam, sa maam, te mu nekk Tëngéej. Est-ce que mën nañ xam sa turu maam boobu nekkoon Tëngéej kan la?
Waaw, kooku Ware Sàmba la tudd.
Ware Sàmba.
Waaw, maam Ware Sàmba. Ku wax maam Fa Seck, maam Daouda Seck, danga ciy boole Ware Sàmba. Daawul dem fenn nag. Daawul génn. Waaye tey boo toogoon ne Ware Sàmba, maam Daouda Seck, ñett ñooñ laa fi gisoon Tëngéej ñu fi daan faj rab. Gisaatuma fi keneen.
Waa Sambeen ak waa Sekkeen.
Waaw, ñooñu laa fi daan gis. Moom nag naqari woon na deret goo xam ne nii moo waraloon daawul génn.
Dawul génn. Kon naqaree deret googu, est-ce que nekkul ci yow, jëloo ko?
Waaw, laal naa ci tuuti, ndax yenn saa yi ma dikkale ne seetuma tey, damaa sonn, damaa feebar.
Day am.
Waaw, yenn saa yi moom ma dikkale ne leen tey seetuma, defuma dara, wala téléphone bi sonné fii ba suba. Duma ko jël.
D'accord. Donc lan mooy nekk sa mot de la fin par rapport ak ñi nga xam te ni mosuñu xaar, mosuñu xam Mawere ci lii, wala boog ñu ngi ko ci doog a dégg, wala boog ñi ko ci dégg léegi nii? Lan mooy nekk sa mot de la fin par rapport ak ñoom ak yenn fajkat yi nga xam te ni que ñu ngi def di n'importe quoi juste pour avoir de l'argent, juste pour am buzz, mais defuñu ko te Yàlla tax?
Waaw, ñooñu dafa xëy na dañoo am ñoom luñ bëgg. Man nag ñu bari ñu ma ci laam-laamee. Ndax comme ñu bari xamuñu ma ci woon. Dégg nañ tur bi. Waaye ñu bari ñu ngi xool ba xam ndax kii la wala déet. Ndax yenn saa yi da ngay ñëw sax ñu ne ana maam kii, ana mère bi seet. Su ma génnee kooku daal di ree.
Daa di ree.
Wala ma taseeg nit marché. Nit daan ne yow yaay seet, ma ne waaw, mu ne ma yow mi, ma ne ko waa, mu ne ma lu tax takkoo morso yu xonq? Ma ne ko du ma takk morso bu xonq ndax ki man doo fëgg sa dënn.
Déedéet.
Kon am na loo xam ne nii man damay def rek te Yàlla tax. Ndamoo ma ko, tiitaroo ma ko. Foo ma fekk maa ngi laaxatu.
Yaa ngi laaxatu.
Waaw.
Donc rappelé waatal numéro bi nga tàggoo waale askan wi.
Waa, 6 77 673 20 48.
48.
Waaw.
Donc lan ngay tàggoo ak askan wi nga xam ñoo lay seetaan à travers Bambilor Actu?
Waaw, maa ngi nuyu waa Bambilor nag, di leen gërëm. Am naa fi ñoo xam ne samay client lañ. Ñoo xam ne wax dëgg Yàlla gëm nañ ma. Lu tax gëm nañ ma? Man la ma wax, dañ see teg seen bët. Te du man de, xëy na dafa am lu nekk ci man. Moo waral loolu. Am na ñoo xam ne nag gëmuñu, bëgg nañoo dugg. Man awma problème. Ñëw leen.
Buntu yi ubbeeku na.
Waaw, awma benn problème.
D'accord.
Ku ñëw rek dinaa la recevoir. Dinaa toog ak yow, kaf ak yow, réew ak yow. Awma benn problème.
Mais seet bi ak faj bi dafa am ak faj bi dafa am prix boppam, bu nekk ak prix am.
Waaw, bu ci nekk ak prix am la. Waaw.
D'accord.
Ndax rab dafa xaw a doy waar, ndax comme boo yoree ak njaboot, soo si deful lu jaadu day xëppwaat sa njaboot. Loolu moo waral loolu. Moo tax chaque jour boo xoolee ñiy faj rab, ñu bari maanaam lañ cay def. Soo xoolee ñoom am nañ doom joo xam ne maanaam mongol la. Boo xoolee ci biir, am nañ doom boo xam ne mongol la. Ndax rab boo ko joxul bopp wala moom joxu la bopp, nga bëgg kaa xëcc, day faagaagal sa doom.
Am na solo. Jërëjëf. Ayca kon mbokk yi, kooku moo nekkoon soxna Maware, di soxna soo xam te ne mu ngi fii ci diwaanu Bambilor. Mooy li may wax sànq rek, la ca maam sëtu koy jël, muy maam ju doom joo xam te ne nii ay maamam Sàmba lañ sant. Dégg ngeen la mu wax, nee na ñi daan ñi ma xamoon ñi daan faj rab ci diwaanu Tëngéej, Sàmba lañ sant ak Sekk. Donc kon moom mii di sëtu waa Sambeen, Yàlla baaxee ko loolu mu ci jaamu Yàlla. Dégg ngeen li wax ci côté seet, am na pireem. Dégg ngeen la wax ci côté rab, dégg ngeen tamit la wax ci côté ñiy fubal nawetaan. Li tax yëngatu ci mooy dëggu gi mu dëggu ak gëm boppam, mooy que ni ñun ñëpp xam nañ ne nawetaan doo yem ci benn sëriñ, da ngay am ay sëriñ, te sëriñ bu nekk nag mënoo toj la mu def. Kon dëggu ak gëm Yàlla ak maanu tax na mooy leen loolu du ci dugg. Dégg ngeen tamit mu wax leen ne rab ak jinne duñu benn, bopp tax moom duggul ci yëfi jinne, ci rab la yem. Donc kon yéen ñi nga xam te ne am ngeen ay rakk wala ay mag yoo xam te nii seen xel dafa dem, ñëw leen ngeen seet ci ko, peut-être mën ngeen fi am chance. Yéen ñi nga xam te ne seen waajur dafa jégg saa yi wan leen ginnaaw, ñëw leen ngeen seet ci ko. Yéen ñi nga xam te ne da ngeen jàppante leen sëf seen yaram tàng wala muy diis, ñëw leen seet si soxna Mawaré fii ci diwaanu Bambilor. Numéro téléphone moom sànq joxe na ko, mooy numéro boobu nga xam day affiché ci suufu écran bi. Bu ngeen ci wootee di ngeen ko jot. Benn numéro téléphone la, boo ko woowee jotoo ko, nga bàyyil ko message par WhatsApp, dina ko jël guddeeg bëccëg, incha Allah rabbi. Mu ngi fii ci diwaanu Bambilor. Nee na leen lundi ak jeudi lay nekk diwaanu Tëngéej, lu jëm ci wàllum ndëpp wala samp wala leneen ak leen, foofu la koy defee Tëngéej. Mais yeneen jours yëpp mu ngi fii ci diwaanu Bambilor. Donc woo leen Mawaré, seet si leen ko, waxtaan ak moom seen soxla, mu dimbal leen te Yàlla tax. Donc tey loolu leen indi woon seen chaîne YouTube Bambilor Actu. Di leen gërëm, di leen cheikh, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Ba beneen yoon ci beneen daanaan, ci beneen fajkat, ci beneen jaamukatu Yàlla, waaye ci beneen melokaan doomu aadama fii ci Bambilor Actu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, beneen yoon, jaa ngeen jëf.